Buñ nee xam-xam am na ba léegi, góor yàlla dëgg yi ñoo tax ñuy wax. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, góor yàlla dëgg, boroom xam-xam, waaye dama naan sax kàng fóore la ñu dalal tey, du kenn ku dul Serigne Cheikh Sarr. Ñoo réew mi nag ñoo ko taamoo di woowee Midaadi ndax xam digganteem ak xasida yooyu. Mbokki internet yi, jëmm ji ñu leen indil tey, yaakaar naa nag du guléet la ñuy wax ñu koy gis ci Allô Sénégal, waaye ñi xam xam-xam dëgg, ñi faroo boori Bawol dëgg, ñi faroo boori Jurbel dëgg, buñ ko gisee dinañ ni ah, góor yàlla bi rek moo mat a génne. Lenn moo ko waral mooy xam-xamam, waaye lenn moo ko waral mooy njariñ lu bari li ne ca moom, ba àdduna sax ñoo faral di ko seet si, di jëflanteeg moom ngir xam-xam gu yaatu lool. Looloo waral nag Allô Sénégal déplacé wu ñëw ba Jurbel ngir jëmmam ji, waaye ñëw ba Jurbel ngir xam-xam, waaye ñëw ba Jurbel ngir révélation yi mu war a def tey. Waaw, am na révélation yu yéeme yoo xamante ne mi ngi leen di xaar tey ci émission bi. Sëriñ bi dafa génn ak xaal, li ko waral mooy gis na élection 2024 yi ñu jëm, Ousmane Sonko lu jege weer a ngi nii kenn jotul ay information ci moom, du bataaxal, du image, du lenn luy wane ni Ousmane Sonko ba léegi mi ngi ci kasoog ci bi xotaan gi. Te parrainage yi ñu ngi ciy gën a dem, coow laa ngi gën a jug ba yaayu Ousmane Sonko gis nañ image yi nga xamante ni génn na. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci information yi mu jot ci diggante Sëriñ Moustapha Sy, wax gi nga xamante ni génn na ko wax. Sëriñ bi dafa am leneen lu lalu ci suuf loo xamante ni tey faw mu génne ko, te tey duñu tàggatoo mukk te waxtaanuñu ak sëriñ bi ci coowal làmb ji, Ada Fass digganteem ak Zos. Coow li jug na te sëñ bi kurusam gi kum ko mës a teel xam nañ ne ndam rek ngay am. Te tey waa Parcelles jug nañu, waa mbokki Ada Fass jug nañu ne tey faw ñu seetaan émission bi ndax sëñ bi tey dina wax ci làmb ji. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh Sarr mi daal di mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalq sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi guril mayamin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen site bii di Allô Sénégal, di ziar mboolem xalifa généraux yi fu nu mën a nekk, di leen ñaanal tawféex, di leen ñaanal jàmm, di ziar mboolem waa Sénégal ak waa diaspora bi, mboolem fu nit mën a nekk di nooyi, ñu ngi koy nuyu ci nuyu bi gën ci nuyu yi, muy nuyu waa àjjana, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Question bi may njëkkee dama ko dencoon lu yàgg ne su ma janoog sa jëmm ji faw ma laaj la ko. Looloo tax tey damay brûler état bi, damay ñëw, damay tëb seet tëb wàllu asraar, waaye damay dikk ci nopp. Dama mës a fekk sa jotaay nga ni nopp ak nopp sëñ bi dafa am différence. Mel ni jotaay boobu da nga ca doon jàngale xam-xam. Noob ak noot nga ni am na différence, luy loolu?
Waaw sëriñ bi, xam-xam moom dafa doon loo xam ne lu am la. Te yàlla sunu borom dafa wax ci alxuraan ne qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna. Ku xam ak ku xamul mënuñoo yem. Te mboolem kuy def dara da nga koo war a xam. Boo ko xamul la ngay def mën nga caa làmbatu wala nga def ci loo xamul. Ba ci ñii nga xam ne dañuy liggéey garab yi, dañ koy dugal ci ay laboratoire, dugal ko ci ay laboratoire ba segg ko ba xam ne baax na, ñu doog koo génne. Bu ci benn yàqoo dañuy sànniwaat yëpp, donte ay millions lañ ci def dañ koy sànni. Not ak noob bokkuñu. Noob ki nga koy def mooy ki nga xam ne bëgg nga ko te yàlla tax. Mu doon loo xam ne itam farata lay doon. Ndax nit ki doo ko noob ba pare di caaxaan ak moom, loolu baaxut. Ndax yàlla sunu borom dafa tere loolu, dafa tere njaalo, tere def lu bon doomu aadama. Jël nit ki tàqale ko xelam ba loo ko def loo mu def ko, loolu baaxut. Bu dee wàllum not mooy loo xam ne da ngay not nit ki ba mu ragal la. Am na itam lu waaw not looy def nit ki ba mu ragal la. Waaw, nga xam ne loo ko def loo mu def ko. Saaru tasxiir la. Tasxiir nag mooy jël xolum nit ki ba bu déggee sa tur rek tëdd jaaxaan, wala loo wax ci moom, loo ko wax mu def ko. Loolu day dem ba ragal la. Not nag daa ànd ak tasxiir, waaye noob nag day ànd ak nooy, mawadda ak mahabba. Ñaar yooyu dafa am. Te alxuraan dafa wax ne yàlla sunu borom daa wax ci alxuraan ne wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, maa def ci seen diggante yërmande ak cofeel. Te nit ki kenn ku nekk yàlla am na kum la booleel. Lenn lu ne dañ koy xool ba pare, xool ba xam diggante mën na noo ànd wala mënuñoo ànd.
Ci xool boobu laay njëkkee, ndax bari waa na ñu fi ñëw indi fi seen aajo, Danga naan leen ko ma xool ko ba noppi. Mu mel ni seet nga gën a wóolu ci balaataa ngaa dugg ci mbir.
Waaw, nit ki lépp lu muy dugg da ko war a xool ba pare. Ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne xam na ne da daan def listixaar. Listixaar nag mooy sàkkoo xam ci li ngay def dara. Listixaar nag, képp ku koy def muy wàllum seet, faaw nga mën a firi gént. Faaw nga mën a firi gént. Boo mënta gént, boo mënta firi gént, mënoo listixaar. Ndax boo doon xool.
Kon kay fa la mbër yi daanu, fa la gaa yu bëri di daanoo, sëñ bi nekke.
Waaw, ñu bëree bëri fa la ñuy daanu. Seet moom dama lay wax lenn. Képp ku mënta firi gént mënta seet. Waaw, ndax yonent Yàlla Yuusufa keroog bi ñu ko dugalee ci kaso ba, ba nga xamee ne war naa génn ak xéewal ya fa war na dugg, keroog bañ ko waxee prisonnier, bañ ko waxee seen gént ga, la leen wax ne da ngeen génn fii ak fan yu néew. Danañ leen indil ay xéewal yoo leen jëfandikoo. Te bañ nekkee ci kaso ba nam yàggee te mosuñoo gis ay xéewal, waaye seen gént googee ca la leen yonent Yàlla Yuusufa wane seen mbir ya, xamal leen ne da ngeen am jàmm te da ngeen am xéewal. Kon gént dafa bokk ci doomu aadama bi. Ndax ku mel ne yonent Yàlla Yuusufa, gént ci la Yàlla xamee ne ab yonent la. Ndax dafa wax ne inni ra'aytu ahada asra kawkaban wa samsa wal xamara ra'aytuhum li saajidina. Gis naa jant bi ak weer wi ñu may sujootal. 11 biddiw la gis ñu koy sujootal ak jant bi ak weer wi. Ci la ko Yàlla, ci la ko waxee yaay baayam Yanquba, baayam ne ko bu ko wax sa mbokk yi, sa doomu baay, boo ko waxee dañ lay fexeel. Kon loolu mën a firi gént moo tax Yanqooba ne ko bu ko wax, ndax Yanqooba xam na ne kii ab yonent lay doon. Bu Yanqooba mënut woon a firi gént, du ko wax ne kii ab yonent lay doon. Moo tax mu wax ko ne ko bu ko wax sa mbokk doomi baay yii. Bi mu leen ko waxee rek, ci leen ko fexeel dugal ko ci teen ba ni yonent Yàlla Yuusufa am ñu ko fa fekk, génne ko, jaay ko ba mu mujj doon buurub Misra.
Comme sëñ bi yaa ngi ci solos firi gént ni mu méngoo ak listixaar ak seet, sëñ bi. Xanaa looloo tax sëñ bi ngay gis lu gaa yi mënta gis.
Waaw, mu mel ne comme ni nga ko waxee léegi, wàllum listixaar, képp ku koy def da ngaa war a mën a firi gént, ndax boo mënta firi gént mënoo listixaar. Waaw, ndax nit ki bu doon xool lu ab football, duñ ko woon football, làmb lañ koy woon. Day inversé wu, li ngay woon, li ngay xool duñ la ko won. Waaw, loolu moo tax wàllum listixaar, ki koy def dëgg dëgg day mën a firi gént. Waaw, pour mu mën a wax nit ki lu leer, wax ko itam ay saraxam. Waaw, ndax nit ki day ami sarax, kenn ku ne am na say saraxi bopp. Ni tabian yi amee, muy hawa yu, maa yu, turaabi yu, naari yu, biddi yu am mustar, xamar, otaarit, suhra, mariq, yo nga xam ne soxal yooyu biddiw yi ni mu amee, noonu la sarax yi amee. Nit kenn ku ne am na ay bis, am na ay couleur, kenn ku nekk am na ay mbiri boppam.
Da nga ni kenn ku nekk am na ay mbiri boppam. Sama xel dem ci tamit ci sa jotaay ya, sa jotaay yi nga xamante ni daan nga faral di waxtaanee xam-xam, nga ni du bés bu ne la ñuy sangu, du waxtu wu ne la ñuy sangu, du lu ne la ñuy sangoo jour bu ne. Sëñ bi, loolu ba nga ko waxee, ñu bëri sax dar nañ seen bopp ne loolu nuñ ko mën a nu mën a nekkee.
Waaw, xam nga àdduna lenn lu ne Yàlla da koo def. Yàlla dafa wax ne binduma dara ci neen. Bis yi, ba ci bis yi sax danaa la ci leeral lenn. Ki juddu samedi ak ki juddu dimanche mënuñoo yem. Ki juddu altine ak ki juddu talaata mënuñoo yem. Ki juddu samedi foo ko fekk ku bëgg àdduna lay doon, moo ki juddu dimanche a yem. Ku juddu bisub altine kenn du mën taxe fi ba doo tedd. Waaw, altine. Ki nga xam ne dafa juddu bisub talaata, moom dana tedd, waaye ki juddu àllarba ak àllarba moom boo ku soxor lay doon, te boo moytu dana rey nit. Ajjuma képp ku ko judd boo góorgóorloo tuuti doon wàlliw. Bis yi Yàlla da cee def ngëneel, ni mu ci defee, ni mu ko defee ci weer yi. Weeru koor gën ci weer yëpp, noonu la bis yi wutee. Benn bis bu ne am na heure boo xam ne képp ko cay sangu da nga ami problème. Muy lu mel ne samedi.
Kuy sangu samedi.
Samedi heure bii may bëgg a wax, na ko ñëpp jàpp. Képp ku koy sangu doo gis ay xéewal ci sa dund. Waaw, na ko ba. Xisaa u yow ma sabti, képp ku koy sangu mooy geeyu samedi, gee bu jotee. Képp ku koy sangu du gis ay xéewal ci dundam bisub samedi bu gee jotee. Ku bëgg a sangu ji ba gee jot na ko bàyyi.
Ñiy waaj sangu ji pour dem soirée nag.
Nañ ko bàyyi ba gee passé, ba minuit dugg ñu doo ko sangu. Képp ku ci sangu doo gis xéewal. Nga jógee ci bis boobu, kon nag heure yëpp mën nañ cee sangu. Ci bisu samedi bi. Bu dee àjjuma. Bu dee àjjuma, képp kuy sangu timisi àjjuma day waral nga feebar, te boo feebaree ca weer woowu doo jug. Àjjuma timis bu jotee, kuy sangu na ko bàyyi ba gee dugg nga doo ko sangu. Képp ku ciy sangu doo gis, da ngay am ay feebar ca weer woowee. Bu dee bisub alxames la, bay na suhri wala asri yawmul xamis, képp ku ciy sangu day waral nga faatu ca weer ca at moomee.
Kuy sangu ci diggante.
Di diggante tisbaar ak tàkkusaan bisub alxames, képp ku ciy sangu diggante tisbaar ak tàkkusaan day waral nga faatu ca moomu la at. Kon mat naa moytu bu baax.
Sëñ bi, man baa duma dëkkee ci nëbal kon.
Déedéet, waaye yeneen heure yëpp nag day baax. Bu heure yi dafa am heure yoo xam ne naxis la, mooy dafa lëndëm. Am yoo xam ne saayid la, dafa am heure yu lëndëm ak heure yu leer. Waaw, bu dee talaata muy mardi, diggu bëccëgu mardi, képp ku koy sangu Day waral nga faatu ca wo moomale at. Mardi diggu bëccëg bi. Mardi kon baaxut a sangu. Bëccëgu mardi. Bu dee altine yoor yoor bi muy saafara ak loo ci mën a sangu na nga ko bàyyi. Yoor yooru altine képp ku koy sangu day wàññi say xéewal. Moo tax nit di toog ba ci yàgg naan samay xéewal daa wàññeeku.
Ñi naan dañ maa um ak ñi naan damaa ubak.
Waaw, dañoo ubu te du loolu. Fekk dañu yor seenub salle de bain rek, saa bu ñu bëggee dem sangu dem sangu, te duñ xool heure bi ñu war a sangu.
Ak gàllaaj guñ jekku sangu.
Waaw, ak gàllaaj guñ jekku sangu. Ba ci dimanche, muy bis bi ci mujj dimanche, bu jant bi fenk dimanche, képp ku ci sangu moom wërsëg jarut nga koy wut, doo ko amati.
Kuy bés, maanaam bu jant bi fenk dimanche ngay sangu.
Waaw, tuloo sams yawmal ahad, ku ciy sangu day wàññi say wërsëg. Képp ku koy sangu moom na la leer ne wërsëg moom mën nga koo bañ a amati. Sangu itam nit ki dafa am, dañoo am ñu naan zulmaani yu, am lu ñu naan nóoraani yu. Am na ñoo xam ne dañoo setut, ñooñu sunguf doo nga leen mën a jàpp. Am na ñoo xam ne al nit ñi nag ñu bëri bëri dañuy jàpp boole, dañuy tege ne sunguf lu ñuul la te sunguf du sulmaani yu.
Mais sëñ bi, li ñu jaaxal mooy dañoo ñëw fekk nga yor sunguf te ñun dañoo fekk dañ daan da nga daan liggéey alxuraan gu set wecc, nit ñi di ci gis njariñ. Ñu mu ñëw tey gis nga yor ay sunguf, sëñ bi.
Waaw, foofu dañ lay leeral ne lii ñu yor lépp alxuraan la. Ndax loo mën a gis ci àdduna ci garab yi lañ ko defaree. Ba ci daa ji ngay bind ci xalima, xalima gi ci garab la jóge. Daaja cin la, lépp ay garab la. Matt ma moo génn daaja. Kon loolu garab la. Garab nag dafa am yu leer ak yu lëndëm. Garab da bis yi ñu koy wut dafa am. Bu dee garabu wërsëg boo koy wut daa am noo koy wute. Ci alxuraan nga koy wut. Yii nag duñ ko booleeg leen, duñ ci rend, duñ ci def dara, ndax lépp lu ñuy def ci alxuraan lañ koy def. Buñ koy wut dañuy toog ba bis bañ ko war a wut, ñu jël yem war a àndal yépp ñu def ko ca. Wër garab gi, tari li ñuy tari, dagg ca. Niñ koy dagg itam ay tedd nga lay doon. Nit ki itam garab yi dafa am géer, am géwél, am bambara, am soose.
Sëñ bi taxawal déet. Sëñ bi, yow li nga xam ci alxuraan bi yéem sénégalais nga jingu doole ci garab yi, nga ni garab am na géer, am géwél, am leneen ak leneen, sëñ bi.
Waaw, loolu lu am.
Maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, loolu lu am la. Ndax am na garab yoo xam ne lu mel ne xay. Boo demoon ba di ko daggi waroo sol yére yu set. Jaasi nga war a yor, taq deret, sol yére yu ñàng. Te booy dem di ko dagg itam da ngay ñàng, da ngay mer. Loolooy tax li nga ciy wut kaaraange nga am ko ci. Lu mel ne daqaar, booy wut daqaarug rab da ngay taal garab gi, garab gi doo ko neexal. Am na garab yoo xam ne da nga leen di neexal, am garab yoo xam ne doo leen neexal. Boo doon wut daqaar gi nga xam ne jëmee ko ci rab, boo demee da ngay taal ron garab ga ba pare xànc ko. Yaa ngi dégg? Garab gi itam bi nga ko jëlee ba bi ngay dëpp mën naa yàqu ci yoon wi. Ndekete nit ki dana dem ca jaaykatu sungufee jënd garab te bu dëppee mu yàqu. Loolu day am. Sunguf lu ko gën a gaaw a yàqu ci àdduna amut. Loolu lu ama am la. Ndax ki nga xam ne day jënd garab gu koy tijji lu mel ne berwéngal wala wasuusur, kooku bu maa ngi koy digal loolu nag, maa ngi koy digal sëriñ yëpp ñu koy def. Képp koy digalati muy jëndi garab, na wut xaalis bu bëri lu mel ne 2000. Ba pare wutu mbuus teg ci 2000. Bu koy jënd itam mu laal parfum. Bu demee ki mu koy jox, ki ko koy jaay, bu ko jaayee, bu dee garab guy tijjee la, buy tijjee la, buy wëlbatiku na wëlbatikoo ndeyjoor, bu wëlbatikoo càmmoñ garab ga yàqu na. Waaw.
Ki jënd garab gi.
Waaw, ki jënd garab gi bëgg cee tijjeeku. Bu jëndee ba pare na joxe kayit gu diis lu mel ne 2000. Bu ko joxee itam, buñ ko jaayee ba pare na wëlbatikoo ndeyjoor, bu wëlbatikoo càmmoñ garab ga yàqu na. Waaw. Bu dee itam beneen bi, bala ma koo sangoo fu mu koy mën a teg, bu mu ko teg ci suuf, ndax da cee bëgg a yëkkatiku. Nit ki bëgg a yëkkatiku, li mu war a yëkkatikoo waru koo teg ci suuf, ci kaw rek la ko war a teg. Bu dee garab gi nga xam ne day dàq lu mel ne rab, lu mel ne saytaane, lu mel ne ay xay, yooyu boo koy jënd da ngay xaw a ñàng, yor weccet.
Solo si ak njariñ si ëpp na sax laay wax. Am na loo xamante ni mënut a ñàkk ñu waxtaan ci. Damay gis gaay yi di tëggee jaaro façon xaatim bu ne, nga jël latif tëgg ci jaaro, sëñ bi, lu doy waar.
Waaw, jaaro yi moom képp ku ñu xam xam ñoog jaaro. Muy jaaro bii ñu takk nga xam ne latif lañ koy liggéeyee. Muy wàllum dafxu ak jalbu, te nit ki dafxu ak jalbu rek ko amal njariñ. Dafxu ak jalbu nag mooy lépp lu war a ñëw ci yow ci lu baax egsi. Waaye lépp lu bon lu la nit sànni wala mu war la ko, mu war laa yàqal, du la dal. Loolu mu bañ a yegsi, loolu mooy dafxu ak jalbu. Te nit ki bëri bëri na ñoo xam ne takk ndomba yombu leen. Ñi ngi defar sax ay ndomba, waaye am na ñoo xam ne fi ñuy nekk moo tax duñ mën a takk ndomba. Waaye jaaro bi buñ ko amee, muy jaaro latif bi, insha allahu rabbi buñ ko takkee, dana leen daful jalbul leen, dana leen xëccal lu baax, xëccal leen wërsëg ba lépp ñuy nangoo ndeyjoor ak càmmoñ, waaye dana leen dàqal mboolem lor yi yi leen wër ak yi leen di sànni ak yépp. Ba ci lépp lu la nit jox ci ak ñam nga war koo lekk, boo takkee jaaro bii, insha allahu rabbi kenn du mën ci yow dara. Jaaro la boo xam ne ñiy dëkk Jurbel xam nañ jaaro bu baax a baax a baax. Sunu waajur da moo ko daan liggéey. Muy jaaro bu doya doya doy waar, doya doy waar. Waaye jaaro la boo xam ne itam duñ ko liggéeyal ku ne. Du kenn ku ñëw rek ñu liggéeyal ko. Dafa am ñoo xam ne dañ leen koy defal. Ñi nga xam ne itam ñu sell lañ ba pare itam doon ay niti kurus di wér di turu Yàlla.
Ñu ëpp ci ñooñ lañ koy defal, waaye duñ ko jox ku sàggan, ndax jaaro bi dafa sell, te jaaro dafa doon loo xam ne lu sàkkare la. Ndax yonent Yàlla Suleymaan, jaaroom ba, ba mu ko ñàkkee la am problème. Ndax keroog bi nga xamee ne ñi ngi jaamu xërëm ci biir këram moom Suleymaan, ba jabaram ja di jaamu xërëm, ba nga xamee ne ñëw na ànd ak jabar ja ca jaamu xërëm yooyee, ca la Yàlla xefee ba jël jaaro ba jox ko jabar ja, bañ sensé jaaro ba, ba jën wa lekk ko, ba yonent Yàlla Suleymaan ñàkk ba dem ca géej ga di jaay jën, ba wutaat jën, ba jël jën di ko fees, gisaat ca jaaro ba, ca la commencé waat ay mbiram di dox. Kon jaaro lu ama ama am la, muy jaaro moom kenn ku ne xam ne ne jaaro lu am la. Ndax ñaan Yàlla sunu borom moo def ne ñaan lu ne mën na ko. Képp ku gëmut ñaan, jaan dalaa lokkut, jaan dalaa matut, ñu koy lokk nga naan mi ngi toll fii, mi ngi toll fii ba ni muy dañe. Te Alxuraan moo wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminina wala yazidu zalimina ila xasaara. Ki gëmut Yàlla nag, gëmut Alxuraan, Alxuraan du ko jariñ dara. Loolu sunu yaakaar ji Seex Ahmadou Bamba wax na ko: wa huwa allazi man adbara anhu wa man tadabbara fihi asa Rabbul wara udhu katan li luwami. Kon Alxuraan mooy lépp.
Loo doon mu dëgër, waaye nag loo jàng sax ci rek moo ëpp solo. Sëñ bi, ndono nga ne ci ndono nga ne, waaye nag da nga koo jàng ba maîtriser ko, am ci loo xamante ni ñu bëri jamono ji ñi ngi wër loolu. Nga dem ba ciy liggéey ay produits yoo xamante ni dama naan solo si ëpp na ci wàllum wér-gu yaram.
Waaw, nit ki moom damay wax ne kenn ku nekk li ngay bëgg ci sa bopp mooy wàllum tijjeeku ak wàllum muslu ak wàllum rab yu lay yàqal ak kaaraange.
Raxas yaram.
Ak raxas saw yaram. Loolu ñu ngi ciy defar ay biteel yoo xam ne lépp ay sangat la. Ñu ngi ko defaree ci Alxuraan, yiñ ci war a togg ñu togg ko, boole ko yiñ ko war a booleel ci ay xas. Lenn lu ne ñu seeg liggéey ko ci liggéey bu rafet. Nga xam ne képp koo xam ne am na ko ak cuuraay yi muy àndal. Ndax doonul ne nit ku nekk da ngay jël cuuraay bu ne jox ko ko, déedéet.
Gaam la daal.
Waaw, gaam lay doon. Fi ne nii am na ñu mën a naan paracétamol, am ñu mënta naan paracétamol. Kenn ku nekk ñii cuuraay bokkuñu cuuraay. Nit ñi niñ wutee ay biddiw leen wutee ay cuuraay. Am na ñoo xam ne seen cuuraay du liban. Am na ñoo xam ne ñii seen cuuraay hóot la. Am ñoo xam ne seen cuuraay jaawi la. Am ñoo xam ne seen cuuraay mustaka la. Kenn ku nekk sa cuuraay day wuteeg cuuraayu moroomam. Sa bis wuteeg bisu moroomam. Sa couleur wuteeg couleur moroomam. Kon du loo xam ne nit ki da nga koy xoolal ba xam biddiwam. Ndax ni ma la ko waxee léegi, ilmu nujum dafa am solo. Ndax wa bin najmi hum yahtaduuna la Alxuraan wax. Ci biddiw yi ci la nit ñi gindikoo, ci la ñuy xamee liñ mën a xam lépp. Ndax nit ki xam xelmu nujum dëgg-dëgg mën nañ koo teg wàlliw te du wàlliw, ndax ab xam-xam la. Astronomie muy xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Xam-xam la boo xam ne boo ko xamee, booy seetal nit ki, da nga ko mën a wax ba bis bi mu juddu ba bis bi muy faatu. Wax ko ñaata at.
Ilmu nujum ngay sukkandiku ci loolu lépp.
Wër na Yàlla. Xelmu nujum, wallaahi alazim, boo ko seetalee nit ki, wax ko ñaata at lay dund. Loolu moom lu wér la. Wax ko ay mbiram, wax ko ay njabootam, ci doom yu góor lay ëppale wala doom yu jigéen, liggéeyam nii lay demee, li mu war a liggéey. Ndax kenn ku nekk du jug, ku jug doon commerçant, déedéet. Am na ñoo xam ne commerce jigul leen. Am na ñoo xam ne di tukki di dem ak dikk mooy seeni mbir.
Est-ce que du ca laa bokk sax?
Waaw, am na ñoo xam ne itam dañuy jaay mu doog a dox. Am na ñoo xam ne dañ leen di embaucher ñu nekk ci bureau. Waaye ñëpp mënuñoo nekk ci bureau, ñëpp mënuñoo dooni commerçant, ñëpp mënuñoo dooni tukkikat. Kenn ku nekk da nga am fooy nekk, ndax wërsëg yi dañoo yëmut. Alxuraan moo, Yàlla moo wax ci Alxuraan ne: "Walaw bastata Allahu risqa li ibadihi la baxaw fil ard walakin yunassilu bi qadri ma yasaaw." Kenn ku nekk am na looy def. Waaw, am na foo nekk, am na luy doxal say mbir, waaye du nit ñëpp war a commerce yi. Bu kon kenn du jëndati. Bu ñëpp doon jaay, kon kenn du jëndati. Kon daa am ñu war a jaay, am ñu war a liggéey, am ñu war a jàngale, am kenn ku ne kullu xisbin bimaa ladayhim farihuuna, ni ko Alxuraan waxee.
Macha Allah, am na solo, ndax li ma wax léegi rek laay waxaat, mooy boroom xam-xam laa dalal, waaye kàng fóore laa dalal. Looloo tax waxtaan bi faw mu am niveau, waxtaan bi faw mu yegg fii. Njariñ li itam foo ko takk weesu na ko. Ci la ñuy jaar ñëw ci actualité, duggaat ci waxtaan wi, ndax waxtaan wi neex na neex goo xamante ni mënuñ koo bàyyee noonu. Actualité, sëñ bi, dama ko bëgg a njëkkee Ousmane Sonko. Lu tax? Mooy 30 fan ak lu teg mënuñoo am xabaar bu jóge ci moom. Daan nañ faral di dégg muy génn di sax sant la ay concert casserole. Daan nañ faral di dégg ñu naan feebar na, mi ngi hôpital principal ak, mais dañoo toog 30 fan, Ousmane Sonko sax lañ dul dégg coowam fu mu toll, sëñ bi.
Waaw, Ousmane Sonko moom liñ ciy wax.
Nee nañ nag dañoo suul biddéewam.
Waaw, moom liñ ciy wax rek mooy li mu bëgg moo jafe am réew. Am réew nag, képp ku ko bëgg, faaw nga jaar ci ay jafe-jafe, faaw nga jaar ci ay nattu. Ndax Alxuraan moo wax ne: "Alif lam mim, ahasiba annaasu an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun, wa laqad fatana alladina min qablihim, fala ya'lamanna Allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin." Yàlla moo wax ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo wax ne gëm naa, danaa leen fitnaal, xool ba xam seenu gëm fan la toll. Te loolu yi lii mu nekk muy wut réew mi, ñu jàpp ko ci, Lu ne ñu teg ko ci, Yàllaa ngi seetaan, Yàlla gëmmut nelawut. Waaye damay wax ne lépp lu am rek Yàlla la. Ousmane Sonko lépp lu ko teg ci pexe ci Yàlla la ànd. Ndax ad-durru wa nafxu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Njariñ ak lor ci Yàlla rek lay jóge. Bu nit ñëpp jariñoo dajaloo woon bëgg laa jariñ te Yàlla andu ci, duñ la jariñ. Bu nit ñëpp dajaloo woon bëgg laa lor te Yàlla andu ci, duñ la lor. Kon na xam ne lépp lu mu nekk mook ay àndandoom ñuy bëgg leen a xañ, yàq seen parti, lenn lu ne ñu def leen ko ngir bëgg leen a génn ci.
Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko nga xam ne lu ne def nañ ko ko, yàq nañ ay këyitam, téye nañ passeport am.
Mais dañ ni yàq geeg loolu lépp jekku ci mystique lañ ko njëkk a def, dañ ko jekku ci mystique jamono ji ba pare.
Waaw, loolu moom lu wér a wér a wér la, ndax ni nit ñi toogee nii, kenn yëngatuwut, loolu mystique la. Loolu ay Loolu ay mystique la yoo xam ne yu doy doy war la, ndax lenn ndax dañuy fay waxe doomu aadama yi, dañuy tëj làmmiñu nit ñi, te it ndox mi ñuy naan rek mën nañ cee def ay mystique, ndax ñoom ñoo yor lépp.
mystique gu bon ci réew.
Ñoom luñ bëgg ci àdduna mën nañ ko, ñoom lépp luñ bëgg rek ci doomu aadama yi mën nañ ko, ndax ñooy def, ñooy def, ñooy dindi fii may wax ak yow. Waaye nag nañ xam ne Yàlla moom mi ngi nëbb, mi ngi xool, gëmmul, nelawut, te gis na lépp. Laa taqusuhu sinatun wala nawmun. Incha Allah rabbi na dox te bu mu ragal. Maa ngi koy wax ne moom Ousmane, aqbil wala taxaf innaka minal aminin. Na dox te bu mu ragal, te xam ne yoon wi ku fa mës a jaar ñu jéem laa yàqal. Lamine Gueye, mboolem gaa yi fi jaaroon ñëpp, Cheikh Anta Diop, ñooñu ñëpp, ñii dañ leen a rey, ñii ñu tëj leen. Waaye na muñ te xam ne kaso nattu la boo xam ne ku ci jógee Yàlla dana defar say mbir.
Mais patriotes yi 2024 lañ bëgg, lañ mënul xaar mu weesu, ndax nee nañ 2024 faw Ousmane Sonko dégg daal yi daagu ca pale ba.
Waaw, loolu nag damay wax ne man gisuma ne Ousmane Sonko 2024, gisuma ko.
Gisoo mu bokk 2024?
Gisuma mu bokk 2024, ndax la ko war a boole boo génne nañ ko ci, te nit ki war a bokk dañ ko war a boole ci liste bi ñuy bokk. Kon buñ ko ci génnee mënatut a bokk. Loolu moom ay wax yu yàqu la. Buñ mënee wut plan B ñu wut ko ñoom waa Pastef, te xam ne Ousmane moom mënatut a mënatut.
Plan B, est-ce que duñ ko mujjee def Guy Marius Sagna?
Waa gi
Ndax est-ce que Guy Marius Sagna mën na taxaw ci wàllu mystique fu foo xam ne mën naa gagner Amadou Ba?
Waaw, Guy Marius Sagna nag moom nit la koo xam ne jàmbaar la te ku gëm li muy def la, ndax gis nañ ko ci mboolem manifestation yi, day taxaw, du daw. Moo gaa moom ci jëmmi boppam moom nga gis ci kanam, bu police yi ñëw ak yëpp du daw. Kooku nag moom gëm naa ne buñ ko yóbboo ci kanam Yàlla mën na cee def xéewal. Nan ko jéem a jàllale. Moom Guy Marius Sagna bokk na ci ñi nga xam ne daal aw fit kenn ëpp leen ko, te it moom intérêt boppam tax koo jug, ndax képp ko am problème muy hôpital ak foo mën a nekk moom dana dem taxawu la. Nit la koo xam ne daal buñ ko taxawoo jéem koo taxawal ci kanamam, Yàlla mën na cee def xéewal incha Allah rabbi.
Waaye sëñ bi, sëñ Moustapha dafa génn ci gàmmu gi yëkkati ay kàddu wax, am na yenn taalibe yoo xamante ni gisee nañ ko neneen ba tontontu geeg mi ngi mel ni tulleeg màlli jamono ji.
Waaw, foofu moom damay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla ak bis penc nay wax aw yiw wala mu noppi. Te alxuraan dafa wax ne dee leen wax lu rafet ci doomu aadama yi. Kon nit ki képp kuy waxati, damay ñaan mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak adduna bi ak fu nu mën a nekk, buñ gisatee doomu aadama donte dañ koo gis mu nekk ci lu bon sax, nañ ko suturaal, ndax sutura dafa doon li nga xam ne Yàlla sunu borom moo ko bëgg. Ndax képp ku suturaal ab jullit ci àdduna, Yàlla boo ëllëg yomal xayaamee Yàlla suturaal la. Te alxuraan kenn ku ne xam na ne day nettali yenent ya ak gaa yu baax ya ca sutura sañ nekkoon. Kon nag nit ki da nga ko war a suturaal ak ku mu mën a doon. Te nit nag damay wax ne doon lim doon defu ko boppam, Yàlla moo ko def. Nit lim doon defu ko boppam, Yàlla moo ko def. Kon dañuy wax ci mboolem doomu aadama yu rafet tey te bàyyi képp koo gis mu def lu ñaaw rek nga publier ko, ku wax lu ñaaw nga publier ko. Nañuy publier lu rafet. Nit ki da nga koy gis muy jàng alxuraan doo ko publier, waaye boo ko gisoon ci leneen da nga koy gaaw daal di publier. Loolu nag baaxut, jëfi saytaan. Te saytaane kat dafa wax ne Yàlla sunu borom ne ko danaa taxaw ci sa diggu yoon wi, ku fi bëgg a jaar ma faqastal ko ba du àgg. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci saytaane ak pexe saytaan, lépp rek pexe saytaan la. Sa Yàlla na saytaane ñu mucc ci saytaane ak mboolem lu bon ak mboolem luy yàq ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi, fi may tëjee mooy bakk bi dafa jib, mbër yëpp salfaañoo, Ada Fass dajeen fa ak Zos, seen làmb ji coow li bari na, def nañ seen dernier face à face, mu mel ni ñaari mbër yi dañoo xiifante, dañoo miinante. Dégg naa nag mystique jamono ji ci réew mi desatu fi. Parcelle la jëm wala fan la victoire bi jëm?
Waaw sëriñ bi, ñun nag wax dëgg Yàlla, Yàlla daa def làmb daan nañ ko suivre, waaye jamono jii may wax ak yow, doon na loo xam ne doxatuñ ci.
Ci wàllu làmb.
Waaw, làmb doxatuñ ci, nekkatuñ ci, ndax dañoo yi nga xam ne moo ñu occupé moo ëpp yooyu fuuf. Moo tax làmb moom dañ koy bàyyeeg waa làmb rek ñu jëm cee doxal, waaye ñun moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci alxuraan ji ak ci kurus gi ak ci xalwa yi.
Ak yi nga xam ne dimbale doomu aadama yi ci lañ nekk, waaye ñoom daal nañ leen bàyyi ak seen yooyu.
Kon ne Ama Baldé Modou Lo moom xanaa di nga ci wax moom. Dégg naa Ama Baldé da ko jekk ci mystique ba Modou Lo du nelaw jamono ji.
Waaw, damay wax ne moom làmb moom ñoom ñaar ku ci làmb moom dañuy wax ne ku làmb daj. Ñoom ñaar daal nañ jéem a xefe kenn kenn jéem cee daj, waaye faaw kenn daj. Kon nag làmb moom damay wax ne doonut suñuy mbir te duñ ci wax, doonut loo xam ne dañ ciy wax. Amuñu ci lenn luñ ciy wax ndax ay caaxaan la te amul jëmalu réew mi kanam, kon moo tax duñ ci wax dara. Li ñuy wax daal mooy lépp luy jëmale doomu aadama kanam ak lépp loo xam ne dana jëriñ réew mi daal ci leen fas yéene di wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Serigne Cheikh Sarr Midadi ngeen amoon, nekkoon suñu ganuk tey, nekkoon suñu sëriñu tey, suñu kilifa tey bi. Waxtaan bi nag yàggoon ngeen koo sopp, yàggoon ngeen koo topp, yàggoon ngeen koo bëgg. Noonu mbokki internet Allô Sénégal, jaajëfal nañ leen ci topp bi ngeen ñuy topp tey ci waxtaan bi, ndax dañoo dalal suñu sëriñ, dalal boroom xam-xam, waaye dalal Kang Fodé, muy kuñ dul présenté ci réew mi, Serigne Cheikh Sarr Midadi. Yaakaar naa nag ni ma ko waxee sànq, ñi yàgg a gëstu xam-xam yàgg nañoo dajeek moom ci àll bi, yàgg nañoo jonjante ak moom fu ne, waaye waa Jurbel gii xam nañ ni boroom xam-xam dëgg la te moom rek la ñuy ndamoo, liñ naan topp ñu ku dul moom. Fa la ñuy jaar jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.